Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bii di bisu Korite, di bis bu màgg bu Yàlla barkeel, di yëkkati kàddu yi ci tur ak ci ndigalul alxalifatil aam li tariqatina al muridiya, al-Seyx Muhammadul Muntaqa, xafidahu llahu alqadiru almuqtadir, wa ayadahu wa nasar, wa razaqahu wa satar, wa rahima salafahu wa gafar lahum wa li kulli man anaaba ila rabbihi wastaghfar. Di kàddu yum jëme ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, te li ci jiitu di ndokkeel ñépp ci bis bii di wane jeexuk Ramadaan, weer wi nga xam ne Yàlla sunu Boroom moo digle nu koy woor, moo nu dimbale itam ban génn ko ci jàmm. Nu koy ñaan mu nangul nu siyaamana wa qiyaamana wa saaliha amalina. Di ko ñaan it mu jéggal nu rëcc-rëcc yi ak njuumte yi. Gannaaw loolu, sëriñ bi mi ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu taalibe yi ci biir koor gi ak ci la ko jiitu, muy dëggal bu baax seen pastéef ci sëñ bi. Mi ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, di leen ñaanal qabulan xasanan ci mboolem yëngu yi, di leen dénkit tey dénk boppam nu gën a góorlu ci li taxoon Yàlla bind nu, andi nu fii, te mooy jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Kon nan gën a sax ci def ay ndigalam ak moytu ay tereem. Loolu kat la Sëriñ Tuuba bëgg ci nun, te moom la nu sant ijmaalan wa tafsila, ndax mooy sababu ak mucc ëllëg, te moom la nu bëggal. Kon nan ci gën a góorgóorlu te yar ci njaboot gi, di leen ñaaxit ñu gën a doyloo sëriñ bi, gën koo wóolu, gën a jàpp ci lim nu andil, tem doy sëkk ngir jagal sunu àddina ak sunu àllaaxira. Ni mu koy waxee rek, jaamu Yàlla liggéeyale ko sëriñ bi ak liggéeyal sëriñ bi jaamoo ko Yàlla. Gannaaw jaamu Yàlla la nu sëñ bi sant, bu ñuy jaamu Yàlla day mel ne noo ngi koy liggéeyal. Gannaaw itam lum nu liggéey loolu lu ne, liggéey bu Yàlla gërëm lay doon ak yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ku xam, kon liggéeyal ko jaamu Yàlla lay doon. Yàlla na ko yàgga liggéeyal rek lay ñaan ci gannaaw Sëriñ Muntaxa mi ak kilifa yi yoon wi yépp. Sëriñ baa ngi leen di soññ itam ci liggéey fàggu lu lew, ndax moo tax a tedd ci àddina, waaye nag di ko teg ci yoon, di ci bàyyi xel njàngalem diine, di gën a soññee it bu baax a baax ci lu sëriñ bi rawe ñépp, muy ay teggin, ndax mooy lépp. Lum nekk mu rafet, lum génn mu ñaaw, ba ci xam-xam. Fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal ada wa taabi. Nan maase xam ne àddina dëkkuwaay, jaarukaay rekk la, di tool yu ñuy liggéeye rek. Kon du kërug fo, du kërug noppalu. Nan teg ci sun kanam waxe sunu Boroom ji, te mooy: wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna wa saturadduuna ila aalimi ghaybi walshahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Gannaaw bu Yàlla maye doomu Aadama xam-xamu xàmmee jëf-jëf ju baax ak ju bon, ak kàttanu tànn li ko ci neex mu def, dana yonente bi: neel nit ñi def leen lu leen soob, lu ci waaye tànn def ko moo xam, waaye ak lu man di xew, Yàllaa ngi gis seeni jëf daa iman, te yonenteem bi ak jullit yi nekkul ay naafiq danañ ko gis ëllëg. Te dees na leen delloo ci ki nga xam ne nii mooy xam Lu teew ak lu teewut, mu xibaar leen mbooleem li ngeen doon def, kenn ku ne mu fay ko pay gu xeetoog jëfam. Nu war a xam ne kon jenn jëf du neen. Feddle na ko faneen sax wax ne: fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yarah wa man ya'mal mithqaala darratin charran yarah. Ku def dara lu toll ne la gën a tuut ci liy tuut ci lu baax dana ko gis. Ku def lu toll noonu ci saan bi itam dana ko gis. Te looloo taxoon sëriñ bi doon wax ne: rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururiyaati. Yaakaar àjjana ci lu dul mànd ak topp Yàlla gu tegu ci sunna si yonent bi, nee na wor sa bopp la, nax sa bopp la. Mi ngi soññee it ci gën a warmaal sëriñ bi ci dëkkam bii di Tuubaa. Nañ koy bàyyi xel ci jëf yi ak wax yi ak jëflante yi ak waxante yi ak col gi ak melo yi. Kenn ku ne dëggal ci boppam ak nekkam mu'min, muslim, muhsin. Mi ngi ñaanaleen ñépp jàmm ak xéewal ak jaamu Yàlla guñ nangu te teewe ko déwén yu bari ci tal ak man ci biir réew mu am jàmm, am dal, tey jëm kanam ci gépp anam. Di fàttali ñépp nag juróom-benn fan yiñ bëgg ku leen woor ci weer wii, ndax ku ko def gannaaw bu mu wooree weeru koor dana am yoolub ku wooroon at mépp. Man saama ramadaana summa atbaahu sittan min shawwalin kaana ka siyaami dahr. Ku ko dëkkee def mel ne ku dëkkee woor diirub dundam. Maa ngi baalu àq ñépp, àq ju feeñ ak ju nëbb. Yàlla na nu Yàlla boole baal. Innahu taala mawlaaya wa mawlaakum, fa ni'mal mawla wa ni'man nasir, wa huwa qaribun wa samihun wa basir, wa ala kulli shay'in qadir, wa bil ijabati jadir. Déwénati, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.